Asalaamaaleykum, xibaar yi ci Sénégal, li ci gën a fës bokk na ci nag barrière yi kër Ousmane Sonko dindi nañ lépp, amatul benn blocus ni force de l'ordre bu nekk ci buntu ba. Ki confirmé xibaar bu ni mel moom moo di chef protocole bu Ousmane Sonko di Djiby Ndiaye Guèye, mi xam le ni amul benn papier boo xamante ni ñoom autorité yi dindi nañ ko laataa ñi dindi force de l'ordre yi nekkoon fu ni mel. Lu ci mën ci am itam, moom jàpp na ni depuis lu toll ci cinquantaine de jours Ousmane Sonko dañu ko séquestré, te nee na loolu la gëm. Waaye nag mi ngi naa di wax ni bu kenn ñëw ci kër ga wala buntu kër ga, ndax du xew boo xamante ni jar na militant yi di fay ñëw. Waaye bu Ousmane Sonko waree def déclaration, mi ngi xam ne ni dina ko def, waaye nag na ku nekk toog sa kër. Wéyal xibaar yi ak leneen mu di ca Wakaam, géej ga nag dañoo xëy gis ab gaal buy flotté këpp fa lu toll ci 16 personnes. Bu ñu sukkandikoo nag ci adjoint maire bi, nee na daal di nañuy faatu, te ba nëgëni si sax gendarme yi ñu ngi wër li nga xamante ni moo di yeneen koor yi, ndax am na ci ñoo xamante ni dañoo rek daal di xëcc. Mu mel ni nag ñi nga xamee ni ñoom ñoo di ndaw yi ñu ngi wëy di jël gaal yi, donte ñu ngi dénombré lim bu takku ci jamono ji ñuy rek daal di faatu. Wéyal xibaar yi ak li nga xamante ni moom moo di couple présidentiel bi fi woon di Abdoulaye Wade ak madame Viviane Wade, ñu ngi fii ci Dakar. Démb la ñu rek daal di yegg si ginnaaw 2 mois bi ñu fi rek daal di jógee, ndax bu ñu fàttalikoo également ki nga xamante ni moom moo di rek Abdoulaye Wade ñëwoon na lors des législatives ngir rek daal di amal votam. Kon nag dellusiwaat nañu ci Ndakaaru, ñoom couple présidentiel bi jamono ji ñuy wax ak yéen. Leneen mu di jafe-jafe gu askanu Sénégal xëyee, bus Tata yi ak seeni chauffeur ak receveur dañoo daal di dugg ci grève 72 heures, muy 3 fan yoo xamante ni dawuñu ko. Loolu nag jamono ji gis nañu sax tàmbali na di jur jafe-jafe, ndax car rapide yi jamono ji ñooy dicté seeni loi, te ña ngay jël prix yi di ko yokku ak xat-xat loo beeg njëkkante bus bi. Mu mel ni askanu Sénégal seeni guddi kon ba setagul, ndax jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ak taw bi ñu xëyee. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës tey ci xibaar yi fii ci Sénégal. Jaa ngeen jëf.